Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Allahumma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wa zidna cilman ya arxama arrahimin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Majmucata wa qul jaa alxaqu wa zahaqa albaatilu inna albaatila kaana zahuqa. Ñëwaat nañu ci suñu jotaayu tafsir alquran alkarim min surati alkahfi. Jotaay bee jàll ñu yemoon ci aayab 27 fi Yàlla di waxe, maanaam walan tajida min dunihi multahadan. Ñu war a commencé ci aayab 28 fi Yàlla di waxe: wasbir nafsaka maa alladina yadcuuna rabbahum bilgadaati walcashiyi yuriduuna wajha. Laay ji nag fekk booba Yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, maanaam aaya ji ci ashraafu Quraysh, sanadiidu Quraysh la wàcc. Fekk booba ñoom dañoo sàkku ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko daal booy toog da ngay toog ak ñun dong, waaye di toog ay nit ñoo xam ni ay Bilaal ak ay Ammaar ak ay Suhayb ak ay Xabbaab, non ñooñ ñoom duñ mën a toog ak ñoom, ndax ñun ay notable lañ, yaa ngi dégg, ay nit ñu kawe lañ, te ñoom nag ay jaam, ñoom ay jaam lañ. Kon comme nag ñun ay notable lañ, ñoom ay jaam lañ, duñ mën a toogandoo ñoom. Kon daal wutal leen bis booy toog ñoom, ñun suñu néew ci, waaye ñun bu ñuy toog yow, bu boobaa nag keneen du toog yow. Foofu nag booba nag am na riwaay bu wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, riwaay bi dafa ni fa waqaa fi nafsi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ma shaa an yaqa fa xaddasa nafsahu. Bu loolu nag parce que booba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lépp lu muy def rek ma ngay, maanaam ma ngi cay seet est-ce que lii, est-ce que l'islam dana ci avancé, maanaam avancement l'islam moo ko ñor moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, avancement l'islam moo ko ñor. Léegi loolu Yonent bi naroon koo def, maanaam mu mel ne xëy na xalaat na pour def ko ba xam xalaat na ci. Moo tax riwaay bi dafa ni fa waqaa fi nafsi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ma shaa an yaqa, maanaam def gi nag mooy du da leen di dàq, waaye beral leen heure boo xam ni ñi lay toogal ak heure boo xam ni ñi lay toogal. Loolu ndaxte notable Makka yi bu Yonent bi waxee ñoom bañ tuub, kon waa Makka géppay tuub. Léegi nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam siyaasa boobu la xalaat ni est-ce que bu ko defee nekkul maanaam l'islam du gën a yëkkatiku ci Makka. Léegi Yàlla daal ni Yonent bi ni ko déedéet nag, wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashiy. Ñooñu Yàlla ñooñu la bëgg, ñooñu la bëgg. Kon mbir mi nekkul mbiru kii moo am alal, kii moo bokk fu baax, kii santam sant wu kawe la, kii nag moom ab séeréer la rek bu ñu boole. Déedéet, mbir mi diine du loolu de, diine ji du loolu. Diine ji ab séeréer lu mu nekk nekk séeréer war naa mën a toog tukulóor. Waaw, léegi bu ab tukulóor dikkee daal ni dee man du ma toog séeréer bi, loolu du diine, loolu du diine.
Loolu du diine. Comme ñëpp a ngi wax laa ilaha illallah, di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla, am tawxiid bu mat bu set wecc. Ah, bu boobaa nag lislaam dootul xàmmeeti kii moo am ak kii moo amul, kii moo bokk fii ak kii moo bokkul fii, kii mooy borom doole, kii du borom doole, déedéet. Yàlla ni yonent bi wasbir nafsaka, wasbir nafsaka bi maanaa ihbis nafsak. As-sabru mooy xabsu nafs, maanaam maani as-sabru fi alquran. Alquran day ñëw, as-sabru nekkul ni fu mu ñëwee rek muñ lay tudd, muñ lay firi. Maanaam xam nga wasbir nafsaka noo koy firi? Da nga naan muñalal sa bopp, maanaam téyel sa bopp, téyel sa bopp, ànd ak ñi nga xam ni ñoom ñooy jaamu Yàlla subhanahu wa taala, di ñaan Yàlla, di tudd Yàlla suba ngoon, mooy toogal ak ñoom. Waaye as-sabru dana ñëw di firi leneen. Xam nga as-sabru mooy xabsu nafsi ala al makruh, loolu mooy cosaanu sabru. As-sabru asluhu mooy xabsu nafsi ala al makruhi, maanaam as-sabru mooy maanaam xam nga bu fekkee da ngay téye sa bopp ci li nga xam ni bëggoo ko, ci li nga xam ni bakkan bëggu ko, nga téye sa bopp. Loolu mooy cosaan ci sabr. Moo tax Yàlla ni wassaabirina ala ma asaabahum, wassaabirina ala ma asaabahum. Loolu mooy cosaan ci sabr, wante sabru dina ñëw firi leneen. As-sabru dina ñëw firi leneen. As-sabru dina firi bi maana as-sawmu. As-sabru dana firi koor. As-sabru léeg-léeg dana firi koor. Yàllaa ngi wax ci alquran wasta'iinu bis-sabri was-salaa, wasta'iinu bis-sabri was-salaa. Mujahid nee na wasta'iinu, nee na fi haadihi al-aaya mooy as-sawmu. Moo tax déggoo ñu ni ramadan shahru sabr, ramadaanu shahru sabri bi maana shahru sawmi, ndaxte as-sabru, as-sawmu ak salaatu maanaam dafa am tanaasub bu ñu am ak tanaasuq, dafa am méngoo gu ne ci seen diggante. Xam nga koor dafay tere ash-shahawaat, te day def nit ki maanaam dëdd, bàyyi àddina, bàyyi lu neex, bàyyi neex yi, du lekk, du naan. Yaa ngi dégg? Léegi loolu dafay méngoog julli tamit. Julli boo xasee ba ni allahu akbar, soxlaatoo lenn ci àddina bi. Kon as-sabru day ñëw bi maana as-sawmu, comme li Yàlla ni wasta'iinu bis-sabri was-salaa, ay bis-sawmi was-salaa, comme ni ko Mujahid waxe, Mujahid ibn Jabar, taalibi Ibn Abbas radiyallahu anhu. Mujahid néew na mufassir buy tafsir te doo indi ay waxu Mujahid, tafsir Mujahid an Mujahid an Ibn Abbas. Taabi'uun yi seen tafsir ñi ngi ko jële ci saxaaba yi, ñi nga Qataada ibn Daama an Ibn Mas'ud, Qataada doomu ibn taalibi Ibn Mas'ud, noonu lay demee. Wasta'iinu bis sabri wassalaa. Kon foofu maana sabr, as-sabru dañu bi maana al jur'a, ñeme, maanaam al jur'atu ñeme. Yàlla ne na fama asbarahum ala naar, aka ñoo ñeme safara. Yéeféer yi lii ñuy def nii, boo waxee ñu lànk jaamu Yàlla, Yàlla di wàcce ay ayat, ayatu tahdid, di indi ay ayat di leen tëkku, ku def lii safara nga jëm. Yéeféer yi jaamu leen Yàlla, lii bu ngeen ci continuer safara ngeen jëm, ñu continuer ca lool. Yàlla ni fama asbarahum ala naar, fama asbarahum ala naar, ñoo ñeme safara. Loolu fama asbarahum ala naar. Loolu da ngay gis, maanaam da ngay gis léeg-léeg nit di wax ni maa asbaraka ala, maanaam yow yaa ñeme Yàlla, maa asbaraka ala Allah. Xam nga wolof da koy def, wolof da yow yaa ñeme Yàlla, yaani anta maa asbaraka ala Allah, Yow ku la gën a ñeme Yàlla. Kon as-sabru day ñëw bi maanaa al juratu, naka noonu as-sabru day ñëw bi maanaa ar rida. As-sabru day ñëw nekk bi maanaa kontante, maanaam d'accord, kon d'accord, maanaam gërëm Yàlla dogal, nga gërëm dogal Yàlla subhanahu wa taala, nga gërëm dogal Yàlla. Yàlla nee na wasbir li xukmi rabbik. Wasbir li xukmi rabbik mooy lan? Ay irda bi xukmi bi qadaa illahi lak, maanaam Yàlla li Yàlla dogal ci yow muñ ko, mooy d'accord ko, gërëm ko, gërëmal li Yàlla dogal. Wasbir li xukmi rabbika irda bi qadaa illahi lak wala tatjar wala tadjar, maanaam bul xaddi, bul xaddi. Sëriñ Abbas nee na julli du saalit, lu di saalit, julli du saalit, ngëm gu des rek kay tax. Asabru day ñëw bi maana athabaat, sax. Yéeféer yi ña nga naan, Yàlla nee na wantalaqa almalau minhum an imshu wasbiru ala alihatikum. Wasbiru ay uthbutu ala ibadati alihatikum, isbiru, sax leen. Kon gis nga sabru day ñëw ci ay maani yu bari ci Alquran al Karim. Boo ko defee ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Léegi nag aay bii nag aay bii ñuy jàng ni isbir na wasbir nafsaka bi maanaa ihbis nafsaka, ijlis maa alladina yadkuruna Allaha wa yuhallilunahu wa yaxmadunahu wa yusabbixunahu wa yukabbirunahu wa yasalunahu bukratan wa ashiyan. Ñoom ñëpp nag Yàlla nee na yonent bi ñii toogal ak ñoom, ndax ñii ñoo ma ñor, ñii laa bëgg. Waaye ñële nag ñoom ñoo xam lu leen neex nañ def, nañu am àddina ak li ci biiram, soxlawuma leen. Wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilgadaati, ñi nga xam ni dañuy maanaam dañuy ñaan Yàlla subhanahu wa taala, di woo Yàlla subhanahu wa taala kañ? Suba. Bilgadaat, algadaatu mooy awalu nahaar, alashiyu mooy axiru nahaar. Algadaatu mooy maanaam njalbe, mooy suba, suba teel gi, suba gi, fajar gi, salaatul gadaa. Moo tax fajar ñu koy tudde salaatul gadaati, fajar, ndaxte fajar ci bëccëg gi la. Bëccëg gi fajar la, yoor yoor, tisbaar, tàkkusaan, li mooy fajar. Léegi nag fu fan la bëccëg gi fu mu yem? Ci tàkkusaan la yem. Boo nee ba timis dugg si, guddi gi dugg si na, mooy al ashiyu, mooy tàkkusaan, axiru nahaar, maanaam al ashiyu, maanaam bi heure yi mujj ci tàkkusaan mooy al ashiy. Yàlla ni ñooñu nga xam ne dañuy woo seen boroom, di ko ñaan, di tudd Yàlla suba ngoon, ñii toogal ak ñoom, téyel sa bopp ci ñoom, nga toog ak ñoom. Bilal Ibnu Rabah, Suhayb Rumi, Xabbaab Ibnu al Arad ak ñeneen ak ñeneen, Ammar Ibnu Yaasir, ñii toogal ak ñoom. Yuriduuna wajhahu wala taadu aynaaka. Ñoom de yuriduuna, dañuy namm, yuriduuna bi maanaa ñoom dañuy, yuriduuna wajhahu mooy lan? Ñoom de dañuy sellal ngir Yàlla kese kese kese, jëmmi Yàlla ja moo leen ñor. Ñoom liñ bëgg mooy jëmmi Yàlla ja subhanahu wa taala, waaye soxlawuñu ci soxlawuñu dara ci àddina bi, soxlawuñu dara ci àddina bi. Yàlla lañ bëgg, Yàlla subhanahu wa taala. Wala taadu aynaaka anhum, wala taadu aynaaka anhum turidu zinata alxayaati dunia. Wala taadu aynaaka anhum, say bët bu mu leen jéggi de, say bët. Wala taadu, bu mu jéggi, aynaaka, sa ñaari bët, anhum, walif leen. Maanaam ñoom bu leen bu maanaam ñoom de bu ñu jéggi say bët, bu mu leen jéggi di xool ñeneen ñu dul ñoom. Subhanallah, Yàlla ngi défendre ñi nga xam ne ñoo ñu pauvre ñi, ñi nga xam ne nit ñi dañ leen a xeeb. Xanaa xamoo ni ab jullit loo gën a xeeb rek, fekk kooku mën naa am ci kàngam yu mag yi la bokk. Yére, ay yére ki yooyu, loolu moom yére bu rafet, jëmm ju rafet, kanam gu rafet, alal ju bari, Bokk fu bari, làmmiñ wu neex, te àndul ak gëm Yàlla, àndul ak xol bu bëgg Yàlla, loolee mbalit sax gën, du dara. Mbalit a gën. Yuriduna wajhahu wala taadu aynaaka anhum turidu. Léegi nag wala taadu aynaaka anhum, booy jàng doo ko yemale foofu, daal ni léegi daal di commencé turiduuna zinata alxayaati dunia, nekkul wax ju commencé de, maanaam wala taadu aynaaka anhum dafa jokk ci turiduna zinata alxayaati dunia, maanaam da nga naan wala taadu aynaaka anhum turidu zinata alxayaati dunia. Bul wax ni, bul jàng ni wala taadu aynaaka anhum yam foofu. Booy jàngaat nag daan ni turidu zinata alxayaati dunia. Ko yow dafa mel na kon, dafa mel na da ngay wax ni Yàlla fii dafay xas yonent bi naan ko yow de àddina rek nga bëgg, yow de yow maanaam yow poyteefu àddina nga bëgg. Déedéet, demewul noonu de, aay bi firiwul noonu. Mooy wala taadu aynaaka anhum turidu zinata alxayaati dunia, bu say bët bu mu leen jéggi, fekk jéggi ba mu leen di jéggi booba yow àddina ngay bëgg, bëgg àddina moo tax nga say bët jéggi leen di xool ñeneen, bu mu nekk loolu. Moo tax turidu zinata alxayaati dunia, jumla boobu jumla xaaliya, maanaam bi maana wala taadu aynaaka anhum xaala kawnika ya Muhammad muridan li zina, muridan zinata alxayaati dunia, maanaam say ñaari bët bu mu jéggi ñi nga xam ni mooy ñi nga xam ne dañ leen di xeeb, say ñaari bët bu mu leen jéggi mukk ñi nga xam dañuy jaamu Yàlla suba ngoon guddeeg bëccëg, fekk ba mu leen di jéggi bëgg àddina moo tax mu jéggi leen bay xool ñeneen pour bëgg àddina, loolu bu ko def. Waaye bu fekkente ne say bët jéggi na leen ngir loo xam ne maslaha shar'iyya, maanaam nga say bët tàqalikoog ñoom di dem ci ñeneen di jàngale, maanaam di jàngale ay nit ñu mel ne ñoom, wala leneen loo xam ni maslaha diiniya la, maslaha shar'iyya, loolu amul benn, loolu aayul, loolu aayul, loolu terewuñ la ko. Waaye li ñu lay tey daal mooy ñii nga war a xool ci ñoom, war leen a faale, war a wax ak ñoom, ay notable yoo xam ne gëmuñu dara, ay yéefe la, nga bàyyi leen a xool ngir loolu mooy turidu zinatal xayaati dunya, nga bañ leen a xool ngir bëgg lan, ngir bëgg zinatal xayaati dunya, rafet rafetu taar taaruk alxayaatu dunya, al addina bi. Li tax ñu tudd ko alxayaatu dunya, ndaxte mooy dund gi nga xam ne moo gën a jege àllaaxira. Alxayaatu dunya bi maana al aychul adna, al ayshu al adna. Léegi ad dunya mooy mu annasu adna. Al ayshu muzakkar la, nga ni al adna, al xayaa mu annas la. Kon nag léegi sifaam day nekk mu annas, day nekk mu annasa. Kon alxayaatu dunya mooy al ayshu al, maanaam dund gi nga xam ne moo gën a jege àddina. Am na ñu ne alxayaatu dunya mooy dund gi gën a suufe, ñu ne mooy dund gi gën a suufe, dund àddina moo gën a suufe àllaaxira foofu. Yaani wal aaxiratu xayrun wa abqa. Wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattabaa hawaahu wa kaana amruhu furuta. Wala tuti, bul topp, man aghfalna qalbahu, ka nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala moo wëlbati xolam, ka nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala moo, maanaam xam nga aghfala mooy koo xam ne mooy ñàkk a faale, nga xam ne Yàlla wëlbati na xolam ba mu dëdd Alquran. Loolu nag aghfalna qalb, kooku nag iraada gi nag machia kawniya la, waaye nekkul machia shar'iyya, machiatun kawniya. Ñun nag Yàlla subhanahu wa taala dañuy jëflanteeg moom ci machia shar'iyya, iraada shar'iyya, loolu lañuy jëflanteeg Yàlla, ndax kawniya Yàlla xamuñu lu ñuy dogal. Léegi ka nga xam ne Yàlla moo maanaam jàddal xolam ba jubluwul ci Alquran, jubluwul ci Alquran, an zikrina, mën nga koo firee walif mu ñuy tudd, maanaam koo xam ne Yàlla moo, maanaam xol bi ci boppam Yàlla moo dëddul xol bi ba du tudd Yàlla subhanahu wa taala. Wala beneen maanaa bi, an dhikrina an il quran, ñaar yëpp mën naa nekk. Tafsirul quran, aaya bi bu fekkente ni ñaari sens lay firi, ñaari ñu mën ko fi, ñu mën koo boole, li war mooy aaya bi ñu firi ko ñaari sens yooyu. Léegi ki nga xam ne day tudd Yàlla ci làmmiñam te xol bi tuddul Yàlla, man ngay tudd Yàlla ci sa làmmiñ waaye xol bi tuddul Yàlla, kooku bul ko topp. Wala ki nga xam ni moom aghfala allahu qalbahu an al quran al karim, Yàlla dafa dëddal xol bi ba faalewu alquran. Tax ndaxte moom moo maanaam moom moo tànn yoon wu bon mu tegu ca, Yàlla dëddal ko alquran. Moo tax Yàlla ni falamma zaaxu azaaxa allahu qulubahum. Kon ñoom zayxu bi ñoom ñoo jëkk a zayxu, ñoom ñoo jëkk a zayxu, ndax Yàlla jox na la ñaari yoon, yombalal la ko, yaay seet nag, jox la xel moo xam ni bàyyi la ak sa ixtiyaar, bàyyi la ak sa choix, nga choix bu bon, Yàlla dëddal sa xol. Boo tànnee bu baax bi, Yàlla ne wa yazidu llahu alladina ihtadaw hudan wa kaana amruhu furuta wattabaa, mu topp hawaahu, bànneexam, maanaam li bakkanam bëgg rek. Nit koo xam ni faalewul tudd Yàlla, faale du tudd Yàlla ci xol bi, mën nay tudd Yàlla nii rek, waaye ci xol bi faalewul Yàlla, soxlawul alquran, bëgg ko, toppul alquran, ma ngay topp la bakkanam bëgg, la bakkanam bëgg. Wa kaana amruhu furuta, mbiram lépp ak cànkute la, yani amruhu saara munfaritan alayhi, maanaam mbiram sànku na, bis yaa ngi dem, guddi yaa ngi romb, muy bis yi di romb ak guddi yi di romb, jariñuwu ci dara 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 dara. Bis yi guddi jariñuwu ci dara, amul lum ci jariñu. Heure muy gën a dund, bis bu mu gën a dund rek, heure bu mu gën a dund, heure boobu di ak cànkute ci moom. Ko loolu mooy wa kaana amruhu furuta. Subhanallah, subhanallah. Gis nga doomu aadama bu fekkente ni dafay tudd Yàlla ci làmmiñam te tuddul Yàlla ci, te xol bi tuddul Yàlla, xol bi du tudd Yàlla, Yàlla subhanahu wa taala day dindi barkeb jëfam yi muy jëf ci àddina, maanaam liggéeyam, dem ñëw, maanaam dundam, Yàlla day dindi barke bi, ay heure am ci boppam Yàlla day dindi barke bi. Bu ko defee nag mbiram nekk lépp ak cànkute. Wa kaana amruhu furuta. Waaw, léegi aay bi foofu lañ koy yemale. Comme bis bu nekk la, bëgguñ ñuy jël lu baree baree bari. Comme bis bu nekk la, incha allah dañ koy yemale foofu ba suba incha allah ñu continuer ci aayab wa qulil xaqu min rabbikum fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur. Foofu la ñu commencé incha allah. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.